Et puis Macky na ko gars yi jàngal aussi tamit ni muy defee appel vidéo, na arrière téléphone bi tuuti, mais bopp bi day dugg ci kii bi ba mu ëpp tamit. Ni muy jëlee.
Modou, ma xool image bi, ma Alaaji, loolu mën a nekk.
Mais na arrière tuuti mun naa.
Wala lii la war a wut, wala mu wut lu mel nii.
Waaw, na wut kii yooyu.
Daa takk bul tuufam.
Daal ci loolu quoi.
Ah, appareil bi koo jege.
Waaw, da koy jege de trop ni mu koy.
Bul tuuf lay wut.
Gisoo ko xanaa. Na la kii wan photo bi, na la kii wan.
Nañ ko wutal ay bul tuuf mu tam mu koy takk.
Alaaji, kon léegi élément Macky Sall bu am solo bi, yéen amu leen leen li ngeen ci commenté léegi, kon ci fi ngeen mujjee mooy ci photo yi.
Waaw, photo yi.
Nañ ko wutal bul tuuf.
Parce que loolu dañ koy dimbali quoi, gis nga ni mu ko dugalee bopp bi nii. Appel vidéo bi dafa ëpp quoi.
Oh ndeysaan, Macky fii la mujj kon.
Fii la mujj.
Ndeysaan.
Daa wat non, mujjagul fii de, des na. Des na. Macky dag ku ko mënoon a otal ba mu ñëw. Ba dugg.
Day ñëw alxamis.
Yàlla na ñëw ci kàttan.
Oh ndeysaan, kon Macky fii la mujj. Oh. Chattt, ndeysaan. Alaaji nag, maanaam mbir Yàlla doy na waar de.
Ndeysaan, ñii ñëpp ñu Macky lañ.
Oh ah, maanaam da gars yi dañ ko doon paasante. Oh, dañ ko doon paasante.
Dañ koy paas, ndeysaan.
Keroog gis naa ko benn boy ba naa foo dëkk, noo tudd. Xoolal, ñoom ñëpp taal nañ.
Dëppal nañ ko askan wi.
Dëpp, ah, dañ leen ko dëppal.
Ah, askan wi lañ ko jox Pour mu gis askan wi.
Pour ñu gis ko.
Oh. Chattt, ndeysaan.
Wala mu def vidéo di leen yónnee, bu ngoonee ñu teg vidéo bi.
Ndeysaan, oh xoolal bi.
Écran bi.
Oh ndeysaan, oh là là. Ndeysaan, mais tumuranke gaaw na de.
De maa ngi wut de.
Ah, nekk njiitum réew ba mujj dem mujj ci WhatsApp bi. Oh là là.
Daa war a def vidéo bu ngoonee ñu teg.
Yii nag muy def ni nag mën nañ ko fee tàmmal fii ay appel vidéo kay kii.
Wóorul de. Mais ko wóorul de.
Ah.
Lan moo ci war ab.
Ah, appel vidéo de wóorul. Boo ko mënul de.
Benn boy laa dégg bu koy wax naan ko moytu leen nag appel vidéo yi. Benn boy laa dégg bu di ko wax.
Wóorul de, boo ko mënul de.
Cheikh bi, àq baaxul. Gëm naa ne Macky dafa ameloon àq Ablaye Wade. Bàyyiwu ci xel sax, Macky ci WhatsApp yi ak ay FaceTime ak yu kenn xamul. Loolu dama ko seetaan na àddinaa gudd tànk. Macky newoon fii, ñu naan Karim a ngi WhatsApp, waaye léegi Macky WhatsApp. Saa yi loolu doy na war rek.
Gars yi nee nañ jeudi lay ñëw
Xam nga Macky du ñëw.
Du ñëw.
Ah yow, kon dana WhatsApp.
Gars yi nee nañ dañ koy teeru day dabu.
Paa Ousmane, yow xam nga ne Macky ñëwul, waxoon naa la ko fii.
Waaye Régis nee nañ ma jeudi lay ñëw.
Wallaay ñëwut. Macky Sall, li Karim dund yëpp Macky dund ko dund. Jeudi lay ñëw, ñëpp xaar mu ne na seex. Àq la, àq la, àq la. Maanaam karma moo nekk di dal Macky Sall. À distance lay ne Abdou Mbow dékk micro bi muy wax. Ah Yàlla, Yàlla, Yàlla ay ci puutu mbuur. En l'espace de 6 mois Yàlla jëlee na le tout puissant Macky Sall. Da ngeen ma koy ñaan ci njekk rek, ci njekk rek, à ce que mu mujjee di campagne ci WhatsApp. Loolu homme politique yu bëri war nañ ci jàng. 6 mois diggante bi Macky mi jëne woon ak Sénégalais naan leen da ngeen ma koy ñaan ci njekk, man doyal na sëkk sëkk. Jamono ji WhatsApp lay waxee soxlaam. Réew mi moom Macky Sall ñëw fi léegi. Man li ma gëm mooy Macky Sall ku guddul fan du fekkee ñëwaatam ci réew mi. Waaw, man loolu laa gëm. Macky xam na ne bu ma Macky Sall bu duggee ci dëkk bi du fi génnaat de, xam nga loolu. Fii lay toog, ñu assigné ko résidence. Tëbal, waaw oui, tëbal amnistie bi déjà pour sa sécurité, dañ koy assigné en résidence. Macky am na sénégalais yoo xam ne buñ daje ñoom jaay ko seen bakkan. Donc Macky Sall déjà dafa am problème de sécurité ci dëkk bi. Bu ñëwee dañ koy assigné en résidence. Nga pare, mais tëbal amnistie bi. Amnistie bi bu tëbee, Macky dana jaabante wuy ji de. Macky ñëwut fii. Macky Sall xaruwul. Ñi ne fii ñooy xaru, mais moom xaruwul. Man de bu mu doon nitam, li ma koy digal mooy bul ñëw Sénégal, doo fi gagné élection te topp topp ci yoon mën na la cee fekk. Macky ku ko ne ñëwal Sénégal doo mbokk. Macky Sall ku ko ne ñëwal Sénégal doo mbokk. Il a fait son temps. Léegi nag am na lu ma ci jàngat.
Macky Sall jëlee bagage am dem, Sonko frappé porte bi ne ko varet, moom mii moo ko def rek. Jomaay ne déglu rek, Jomaay ne Sonko ay Sonko, Sonko dara. Sonko ni ko hee, may ma sama jàmm, dama tàng rek. Sonko ñett ñetti escalier yi gis Macky Sall di waaj ci taxi bi, mun ko hee. Macky Sall ni ko ah, mu ne ko na nga bàyyi palais bi tout tranquillement, na nga ko bàyyi àdduna ak alaaxira. Léegi nag si la Sonko ñëwee jël nguur gi toog si nekk suñu président. Maa wax lii.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Non sax njoogu moo con de, mais gars yi, Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Tey ci Macky Sall la ñuy wax, li Sa Ndiogou wax ci Macky Sall. Macky Sall mag la quoi, xamul ay appel vidéo, xamul affaire yooyu noonu. Mais ci li nga xam ne noonu lay campagne la ñuy wax tey. Macky Sall fi la nekkoon, moom moo doon tëj réseau yi pour gars yi bañ di joxe ay information, mu tëj lépp, kenn dootul mën a connecté wu. Moussa Bocar Thiam moo nekkoon ministre boobu noonu bi nga xam ne moo yor affaire réseau yi quoi. Cheikh Bara Ndiaye sax wax na ko keroog ci campagne bi doon def fële Gambie, xaw ma Gambie, xaw ma Mbour, xaw ma fu mu ko doon defee noonu, mais nee na war nañ woo Moussa Bocar Thiam mu ñëwaat pour tëjaat réseau yi. Bu ko tëjee, am na ñoo xam ne duñ campagne, ndax Macky Sall campagne WhatsApp moom yaakaar naa maa ngi koy soog a gis. Waa ji nee na Macky Sall àqu Karim Wade moo ko dal. Xam ngeen ne Macky Sall kenn génnewu ko réew mi. Macky Sall moo tiit rek daw génn réew mi quoi, mais Macky Sall moo génnoon Karim Wade réew mi depuis ñaata at ba léegi, 2012 ba léegi. Karim Wade, chaque jour ñu dégg ne Karim Wade day ñëw tey, day ñëw suba, day ñëw ginnaaw suba, ba nii gisuñu Karim Wade. Loolu yëpp Macky Sall moo ko liggéeyoon quoi. Koo xam ne doomi Sénégal la, baayam nekk président de la République Sénégal, mu juddoo fii nii, màggee fii nii, nekk ay minute di liggéeyal fii nii, di liggéeyal Sénégal bu toll ni mu toll. Léegi Macky Sall jël kooku noonu, dàq ko, génne ko réew mi. Tey jii nii àqu kooku noonu moo dal Macky Sall. Macky Sall moo ngi nii, problème yi mu def Sénégal rek, xam na ne Sénégal yi bëggatuñ ko, Sénégal yi gedd nañ ko, moo tax mu daw dem bitim réew. Foofu la nekk nag, nee na ci réseau yi lay campagne. Xam ngeen Macky Sall mooy tête de liste. Gars yi dañ doon wax Macky Sall day ñëwaat, Macky Sall day ñëwaat, Macky Sall. Ba léegi nii gisuñu Macky Sall. Nee nañ day ñëw pour campagne. Macky Sall na ñëw fii, kenn terewu ko mu ñëw de. Bu fekkee am na fit, ragalul gàcce, na ñëwaat. Macky Sall nag dama yaakaar ne bu ñëwaatoon nii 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 nii, Sénégal yi ñoo koy génneewaat Sénégal. Loolu moom man gëm naa ko. Sénégal ñi mu rey seen doom yi, ñoom dàq seen doom yi ñu génn réew mi, ñu tëj seen doom yi kaso, yaakaar naa duñ bàyyi Macky Sall quoi, duñ ko bàyyi noonu mu ñëw ci réew mi naan day campagne. Ak bu demee campagne yi, lan lay wax nit ñi? Comme ni ko Sonko waxee woon démb rek, nee na ñi fi nekk nii di campagne, biir Ndakaaru la ñuy yem di campagne, mais nañ génn ci dëkku àll yi. Buñ génnee ñoom, lan la ñuy wax askan bi? Ñoom benn, amuñu programme, amuñu lu ñu wax nit ñi. Ñaar, ñoo fi nekkoon di gouverner 12 ans, defuñu fi dara. Buñ génnee, lu ñuy wax askan wi? Dëkk bi doxul wala lu ñuy wax? Ñii 6 mois rek lañ fi amagum, lan lañ fi mën a defar wala lan lañ fi mën a yàq? Ñi fi nekkoon 12 ans kay, instant dëkk bi nu méttee nii, ñoom la. Moo tax ñoom rus nañ génn dëkk bi naan dañuy campagne ci àll bi, ndax liñ diggoon waa àll bi yëpp defuñ ci dara. Moo tax am nañ kersa génn naan dañuy campagne. Buñ demee, xaw ma lu ñuy wax. Noonu la fa demee. Macky Sall nag, ci gàttal, Macky Sall quoi, Macky Sall ci boppam ak kanam bu rëy bi quoi, buy WhatsApp nay sori téléphone bi, comme ni ko Sa Ndiogou waxee. Loolu day tiital xale yi quoi, kanamam bi day tiital xale yi. Boo ubbee sa téléphone rek jàkkaarloog kanamu Macky Sall bi, noo def nga tiit. Kanam bi dafa rëy, moo tax buy WhatsApp, buy def appel vidéo, nay xaw a sori téléphone bi quoi, comme ni ko gars yi di jéem. Xam naa mag la nag, xamul si dara, xamul ci ay affaire appel vidéo lu bëri, mais nay xaw a xëcc téléphone bi, mu xaw ko sori, mu xaw a jëlaali jëmmam quoi. Ni mu koy jegee noonu da koy ñaawal. Waaw, du Macky Sall ñaawul, xam ngeen ne Macky Sall jantal la quoi, Macky Sall ñaawul. Léegi nag gars yi dañoo war a focus, focus ngir Yàlla, ndax ñu am majorité Assemblée nationale. Loolu la ñëpp di wax. Gars yi nee nañ def nañ seeni sondage ba pare, mooy faux opposants yi fi nekk instant bii nii. Nee nañ def nañ seeni sondage comme niñ ko defee woon ci élection présidentielle yi. Ñoom defoon nañ seeni sondage, nee nañ Ousmane Sonko du gagné élection yi. Waaw, ñoom loolu lañ waxoon quoi. Instant bi defaat nañ seeni sondage, nee nañ pouvoir bi day ñàkk élection législative yi nii. Non, li ci kanam rawi lu bët. Gars yi nañu xool rek sondage yi, chaque jour mu feeñ, chaque jour sondage bi gën di feeñ, di gën di feeñ. Xool leen rek Amadou Ba bu génnee, ñaata nit a koy topp? Xool leen Ousmane Sonko bu génnee, ñaata nit a koy topp? Xool leen Barthélémy Dias, seen coalition ñoom ñëpp quoi booloo contre Sonko kese ak ay nitam. Xool leen rek sondage bi, foofu la njëkk a waxee kan mooy gagné. Boo leen di xool sondage, foofu ngeen di xoolee. Yàlla xam na ne Sénégal yi Ousmane Sonko lañ àndal. Ñi ànd ak fële nag bëriwuñ, tuuti lañ, te ñoom sax booy xool bu xool li Yàlla xam doy na quoi. Man naka nit di mën a àndeek ak ñee laa xamul quoi.
Naka nit di mën a àndee ak Macky Sall ba léegi nii? Naka nit di mën a àndee ak Barthélémy Dias? Barthélémy Dias xam ne ñoo ngi ko fiy toppee rey nit, téye sa pistolet nii, tiire ko nit mu dee, affaire Ndiaga Diouf, rey nit ak pistolet. Nee na borom jikko la, nee na buñ tax mu génnee jikkoom. Loolu lay ndamoo fu mu nekk quoi, taxaw di laaj réew mi, ñu war ko jox suñu réew quoi. Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall moom waxatuñu ay waxam, fen naa fen ba xamatul fu muy taxaw. Anta Babacar Ngom yaa ko ñëw ci politique bi di rëy làmmiñ di wax. Man sax campagne bi moom dégg gu ma wax mu wax, moom dégg gu ma rek mu wax. Waaw, noonu lu fa demee. Amadou Ba moo ngi noonu sàcc suñu alal naan day dem campagne yi. Bu demee lan lay wax nit ñi? Te moo fi nekkoon 12 ans mu nekk fi, mu nekk fi. Bu génnee lan lay wax nit ñi? Bougane Gueye Dany moo ngi ne ñu téye, moom mosul bokk ci élection, bëgg di rëy làmmiñ naan lu Sonko def mu def ko, di jéem a toppandoo Sonko. Kon gars yi ñii duñ sa duñu duñu ay duñu seeni morom. Buñ koy natt ci lépp naga, buñ koy natt ci lépp, Sonko du si moromu ki ñoom ñëpp laa la wax nii, Sonko du seen morom. Loolu moom dafa leer sama gars yi. Bëgg naa leen bu baax a baax, ba ci beneen vidéo. Abonné leen di like vidéo bi. Jaajëf sama gars yi.